Bismillah. Waaye courant bi daal kon yokk nañ ko nii. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas directeur général Senelec day, waaw, daal dina cay indi ay gindi de. Pape Demba Bitèye ah nee na ñi nga xam ne daal maanaam ñoom nag ñoom ñooy fay diggante 3000 jàpp 5000 day, waaw, ñoom daal yokkal nañ leen lu tolloo 120 ak yu tegal sëf. Eh way Samba, 1191 moo tegu kon seen facture yo. Waaye ñi nga xam ne nag maanaam dañuy fay lu ëpp kon 60,000 day, jàpp leen ne yokkal nañ leen 6000 yu tegal sëf di 32 870. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Directeur Senelec ba yemu ca, parce que waa ji nee na xam nga yokk ci boppam neexul, yokkum njëkk neexul. Pape Demba Bitèye ci yéen kaay ma jama jàngi, waaw, nee na tey nag ma daal di leen expliquer day lan moo tax nag ba ñu luyee kon bato bi daal di ko fiy teg centrale flottante bi. Waaw, nee na 19 juillet ba la ñu génn day ah centrale Sendou bi nga xam ne doon na togg lu tolloo 115 ci ay mégawatt, waaw, moom la ñu ñàkk. Te centrale boobee moo gënoon a rëy na ci centrale Senelec yëpp nag laa la wax. Li tax ba ñu luyee kon bato ba, eh way Samba, waaye ñoo lànk day, ñoo bañ. Ci tribune yéene kaay bu waa Kolda, waaw, daal dina ñuy naqaru nag bu baax a baax courant bi nga xam ne kon yokk nañ ko ni lée lii luy nde xam. Bakary Maron Seydi nee na yokk bi nga xam ne kon yokk nañ ko courant bi te teguñu ko fenn rek laa la wax. Loolee la ñuy naqarlu te jàpp leen ne yokk bi nga xam ne kon yokk nañ ko courant bi ni la day ah njëg yi, gis nga dund gi nga xam ne maanaam moom la ñuy dundee nii lay, waaw, daanaka yëpp dana yokk rek laa la wax, denrée de première nécessité yi maar di tali. Waa ji Maroon ne waaw, Alaaji Maalik Gàkku ci Vox Populi ne gis nga bu ñu gaawulee anticiper jóg suñ kaw gaaw, waaw, billaay suñu réew mi musiba dana ko laal de. Alaaji Maalik Gàkku ne waaw, parce que yow xoolal ma wàllum terrorisme gi lée la ñuy waxtaane ci àdduna bi, wàllum ñàkku kaaraange, wàllum ndool gi nga xam ne kon moom moo am ci réew mi lée doy na waar. Abdoulaye Diouf Sarr ci yéene kaay gi, waaw, nee na Sénégal daal benn musiba dong moo fi mën a am te émergence wàllum yokkute kon la tudd. Eh way Samba, Diouf Sarr yamu ca, parce que ministre santé jiite cadre APR yi, waaw, nee na gis nga Abdoul Mbaye mi ah li mu yéene boppam daal la yéene Sénégal rek. Abdou Mbow ci Les Échos yéene kaay, waaw, nee na gis nga Abdoul Mbaye mi lée keroog ba ko Macky Sall dàqee ba léegi ni la day la dugg ci am opposition boo xam ne daal du jur dara. Aminata Touré nee ma mi ni, waaw, ci laas yéene kaay ah nee na gis nga Abdoul Mbaye xam nga lan la mën a baal Macky Sall mi lée dàq bi nga xam ne kon Macky Sall dàq na ko ko. Eh way Samba, Les Échos yéene kaay ne en tout cas Amadou Ba wax na de, ministre affaires étrangères ah nee na xam nga toog fi naan dama doon financer campagne Ousmane Sonko, non, loolu mitti na ma, loolee mitti na ma te laal na ma ci biir xol, daf ma touché ba pare choqué ma. Te jàpp naa ne tamit day Macky Sall mi ñu fal defagul 9 weer nga naan kat moo ko fi war a wutu day, loolee lu ñaaw la, loolee lu ñaaw la. Amadou Ba ci évidence yéene kaay ne dama ne ndoonu Macky Sall laa ne lu ñaaw la. Amadou Ba ci tribune yéene kaay yemu ca ñàkkum xaalis bi nga xam ne kon ñu ngi koy laam-laamee ci réew mi day ak scandale financier di musiba baaba kumay. Waaw, ministre affaires étrangères day Amadou Ba daal dinay xam ne ne consulat ba nekk ca Bordeaux ge danañu ko dindi. Ministre bi nee na danañu ubbi tamit ab enquête te consulat ba nga xam ne kon moo nekk ca diwaanu Milan ge ngir xool yori nuk madame Rokhaya Ba Touré. Amadou Ba day ci Libération yéene kaay nee na coow li nga xam ne moo dox ci diggante Moustapha Cissé Lo, Farba Ngom ak Yakham Mbaye, waaw, nee na ñoom ñett ñëpp samay xarit lañ, waaye nag Farba Ngom mi le laa gën a jege, maanaam moo gën a nekk sa xarit. Waaw, dañuy gisee lu bari te suñuy njaboot di suñuy famille sax dañuy demalee ko dikkalante. Eh way Samba, source aané njaay dorog gi day ak garab yi nga xam ne kon ñu ngi leen di dagg te neewul yoon, waaw, dund ci ay milliards yoo xam ne kon def na ko ci musiba mbaaba kumba. Eh way Samba, ma ne la yàmbaa jile ñuy bay tool yaa ngay gën a yaatu. Cheikhou Ba daggkatu garab la woon, waaw, nee na bëccëg bu ne chinois yi daan nañ ma jox kon lu tolloo 10 millions laa la wax ngir 3 fan yu ne ma defal leen conteneur 40 pieds ba mu fesal. La ilaha illallah, daw musiba mbaaba kumba cay li lee. Birame Souleye Diop bu Pastef ci Libération yéeni kaay, waaw, nee na gis nga nguuru Macky Sall gi ah ay mbele mbele la ñu woon, wax rek bavardé, wax suba ngoon guddeeg bëccëg, waaye tey jii waa kër Macky Sall yëppay làqatu laa la wax. Ñemeetu ñoo génn jàkkaarloo ak sénégalais yi lée parce que amatuñ lu ñu wax, ñemeetu ñoo wax sénégalais yi ni ngeen ay royukaay lañu. Ñu jël wàllum justice bi lée def ko kumba am ndey kumba amul ndey. Ay doomu aadama yu doon dox kon wutali pale bale ñu leen ciix daal di leen jàpp ne pale ba institution la. Te ay député ngi nii nekk ca biir Assemblée nationale di saagante ak di xeex, waaye assemblée dafa nekkul institution. Ah kay, Birame Souleye Diop yemu ca, parce que waaye Ousmane Sonko dinay, waaw, nee na ñaata scandale di giraawaali moo fi am, 94 milliards yu ne may daal di réer, 150 milliards réer ca poste gële, 5 milliards ArcelorMittal ala ñu 30 milliards ak juróom wàllum suuf la BRT ba, 29 milliards ak juróom-ñeent Prodac ya, 40 milliards Société africaine de raffinage. Dossier yi daal mës ta intéressé laa lay wax nii juge bi Doudou Ka FONGIP ci critique yéene kaay, waaw, nee na débat bi ci boppam kon lu lañ war a yëkkati moo am niveau. Yéene kaay gi ne Doudou Ka day, waaw, moom lañ def am dala ne, waaw, réew mi quotidien ne en tout cas ca diwaanu Pikine gële day, waaw, Pape Gorgui Ndong lañ def le meilleur maire. Ñëw maire ya fa nekk yëpp Pape Gorgui Ndong a jël bee ku liggéey jariñu de. Exclusive yéene kaay ne Aliou Sall day.
Waaw, moom lañ def homme de l'année ci sàcc ak ci mbon maar day taali. Maa la ko wax, Aliou Sall at mii ñu génn lu tolloo 10 000 milliards. Allahu akbar. Lañ ne la ñu caxat-caxatee wàllum ger ci suñu alal ji lee coowal pétrole ba gaz ba le de. Waaw, Aliou Sall yemu ca, parce que tuumaal nañ ko tamit lu tolloo 1 milliard ca caisse de dépôt et consignation. Mu waay, 10 000 milliards, 1 milliard. Yéene kaay gi ne ko yow kon Aliou Sall bokk nga ci homme de l'année ci mbon. Waaw, Walfadjri ne en tout cas 2019 bi ah xaw ma lu Macky Sall di fàtte ak nguuram day, waaye la BBC defoon enquête ca coowal Petrotim googee, waaw, Sénégal de dootu ko fàtte ba ilaa yow mi di laa la wax. Dama ne la enquête BBC bi ci xol la ñu jëm Sénégal laa la wax. Coowal pétrole bi le box bi ne ginnaaw maître Madické Niang day xalif général Mouride yóbbu na Moustapha Cissé Lo retraite. Cissé Lo ci l'Observateur ne loolee amul, waxuma ne damaa bàyyi politique. Cissé Lo ci Vox Populi ne li ma wax mooy waa kër Macky Sall buñ ma boolee ci seen benn calcul laa la wax, buñ ma boolee ci benn chemin, parce que bëggatuma daraay APR, doonatuma candidat Benno Bokk Yaakaar ak APR ci dara. Macky Sall bu mënee bu ma falati dara. Walfadjri ne poste premier ministre bi nga xam ne Macky Sall da ko nar a indi waat day, waaw, opposition bi lay gasal ndëgg sërëxal ñu duggaat, da leen di piégé, naxaat leen. Évidence yéene kaay ne sàcc gi nga xam ne nag maanaam ñi koy xam ne day ci wàllum jiw gi ak engrais bi, wàllum mbay mi, waaw, te nee nañ ay responsable politique ñoo ko def day. Aar suñu moomeel, waaw, déposé nañu plainte de ca procureur de la République, te ña ngay sakku nag mbir moomee na leer. Dama ne la gis nga wàllum jiwu googee ak engrais bi, waaw, lu mu leer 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 wala lu mu lëndëm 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 lëndëm, nañ jàpp ne suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat xëju fi. Boo paree ma leen.
Jërë ngeen jëf. Biir yi ma ca benn baat ba baat yi mu yëkkati démbale yéene kay yi xëy seddoo. Amadou Ba, ministre affaires étrangères, saf na sàpp ci journal yi. Sud Quotidien nañu Amadou Ba mi ñu xamee woon noppeek pat ak wax ju néew génn na ci. Dañu ko invité woon démb ci ay rajo, fa la leerale lu bare ci li ñu koy waxal, li ñu ne dafa am yéene nekk président de la République, li ñu ne moo ne woon ci ginnaaw Ousmane Sonko doon ko financer campagne am, ba ci coowal troisième mandat bu Macky Sall bi lëmbi réew mi. Lu ca nekk Amadou Ba wax na ca xalaatam. Libération nañu la mu ca wax romb nay xalaat, ay dëggam la ca wax. Amadou Ba nee na su ko président Macky Sall ne woon demal ba Njaayeen Pendaaw nga politique fa, milité fa, mu def ko, ndax moom gor la, te ngor dafa bokk ci jikko yi nga xam ne moom Amadou Ba du ci maslaa lu toll ne tarfatal ay ni nit mënut a nekk ci gouvernement bu nuppi bëgg faa nekk di jaaye ngoree di. Vox Populi nañu bi ñu ko laajee lu jëm ci succession président Macky Sall, dane leen wax ci sax du wor ma ne ci lu matul 9 weer bi ko waa réew mi doyloo waatee, falaat ko, jëlaat ko, teg ko ci boppu Sénégal, toogagul sax ñuy wax waxi kan moo ko fi war a wuutu ëllëg. Les Échos bind ne Amadou Ba ay dëggam yu ne rondong la joxe. Nee na ñiy wër di wax naan man Amadou Ba maa financé campagne bu Ousmane Sonko, wax joojee métti na ma ba fa kanamu Yàlla. Source wa nañu wax teel mujjee rafet. Ministre affaires étrangères di Amadou Ba wax na ay dëggam ci mbir yu bari yu ñu koy tudd ci réew mi, lu ci mel ne financement bu campagne Ousmane Sonko bi, débat bi tënku ci troisième mandat bu Macky Sall bi, succession bu président Macky Sall bi, plan Sénégal émergent gi ñenn ñi naan dafa lajji, ba ci li ñu ne diggam ak président Macky Sall dafa am ay ñaaxo ñaaxo. Lu ci nekk ministre Amadou Ba wax na ci. Grand place nañu li ñu naan Moustapha Cissé Lo gaayinam la moom Amadou Ba. Amadou Ba nee na Farba Ngom la gën a jege ci Moustapha Cissé Lo. Mook Farba Ngom dañuy gisee saa su nekk, seeni njaboot it xamante nañu bu baax a baax. Mu xam le ne li mu séq ak Farba Ngom séq ko ak Moustapha Cissé Lo. Moustapha Cissé Lo jot na ndigalal bàyyi politique. Vox Populi moo ko bindal. Journal bi nañu ginnaaw maître Madické Niang, Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des Mourides, sant na Cissé Lo mu bàyyi politique. Moom Cissé Lo mi ngi ñuy wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne bu ma gaa yi booleeti ci seen dara, bëggatuma daray parti bi, bu ma Macky Sall takkaleti benn ndombal tànk, kenn ni dootuma déggati ma naan candidat la ci APR wala ci Benno Bokk Yaakaar. Waaye nag nay leer, du ma opposant, nekk ma ci opposition bi, ci APR laa nekk, maa ngi ak sama carte APR. Kenn jaa fakoli nëbbul taxawaay bi mu bëgg a taxaw ngir coowal troisième mandat jóge ci Afrique. Le Quotidien nañu moom waykatu Côte d'Ivoire bi dañu ko invité woon démb ci rajo Futurs Médias ci émission Grand Jury, mu wax fa ne muy Macky Sall ci Sénégal di Alpha Condé ci Guinée, amul kenn ci ñoom ñaar ku war a yóotu troisième mandat. Tiken Jah Fakoly ne te danañu takku taxaw xeexoo ngir waxi troisième mandat jóge ci Afrique. Saxaarug Dakar Bamako ferroviaire gi léegi mu déq. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar bi ci Soleil national, xibaar bi mooy Dakar Bamako ferroviaire am na juróom-benni boppi saxaar. Bu dee ak saxaar dana dem Kër Marème Mbeng. Nañu ko jël ànd ak Observateur mi fa xëy tey. Ab gëstu la journal bi xëyee ca gox bi di Kër Marème, nekk ca ñàgg Tivaouane Peulh. Li ci am moo di tey ji bari nay doomi Sénégal yu doon ay jihadiste, foofee la ñu jógee. Ñooñee ñooy ñan ak it ci nan lañu leen enrôlé ba def leen ay jihadiste? Lépp mi ngi ci gëstub L'Observateur bi.
Ndeye Mariam Ndiaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi déglu, dal leen ak jàmm. Xaalis bu bees bii di ECO war fee wuutu franc CFA. Tey jii colikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne nag professeur Moustapha Kassé moom moo ko ci daal di fësal. Moom mi nekkoon ganub émission bii di Objection fii ci biir rajo Sud FM, daal di ne xam ne nag ne ñii xalaat ne waa France ñoom de ba léegi ñoom ñooy way di nekk nag ci ginnaaw monnaie boobu daal, nañu xalaat leneen, ndaxte waa France duñu ci dara. Moom nag di professeur Moustapha Kassé daal di ne xamle ne dëkk yi nga xam ne nag ñoom ñoo bokk ci UMOA, ñoom dong ñoom rek de ñoom ñoo am seen, ñoom ñoo xam nag lépp lu jublu ci seen wàllu monnaie boobu. Ne Su fekkente ne sax waa France ñoom tey ji nag dañ leen ciy joxoñ baaraamu tuuma, moom ma ngay xamle sax ne France amul lenn loo xam ne nag tey ji daal mën na kaa wax jëmale ko nag ci wàllu éco boobu. Rax ci dolli sax, bu wax dee am kay, ak Banque centrale européenne la ñu war a waxal ci wàll gi ni mel, ndaxte moom mooy joxe garantie yi, te it ci moom la ñu war a waxal lépp loo xam ne dafa nar a jublu ci wàllu xaalis bu bees boobu. Doyen honoraire bii di Moustapha Kassé daal dinay gis tamit ne fu mu nekk ni kay la ñu war a waxtaanee moom mooy nag naka la ñuy fexe ba xaalis bu bees boobu di éco war a mën a tolloo ak nag li nga xam ne moom mooy euro. Ba léegi ci lu jublu nag ci wàllu xaalis bu bees boobu, ci liggéey bi di Dakar Times tey jii nag def na ci nag ab gëstu gu yaatu. Moom sax la mu gis moom mooy nag tey jii éco boobu nga xam ne moom la njiitu réewum France di Emmanuel Macron ak tamit ñi nga xam ne daal ñoom ñooy dëkk yu nekk ci biir UEMOA daal di fësal daal wax ne nag dafa nar a wuutu lii di franc CFA. Ne na nag projet boobu daal dafa mel ni ne am na loo xam ne tamit waxuñu ko ci, ndaxte daal dinay fàttaliwaat nag ne projet boobu li ko dalee atu 1999 jàpp 2000 la ñu daal di tàmbale nag di wax ne dinañu ko fi taxawal. Loolu sax moom moo taxoon ba ñu taxawal fi nag benn kuréel bu tudd Agence monétaire ouest africaine, te xaalis boobu nag amul lenn loo xam ne nag moom moo ko doon taqale ak euro. Wante suñu naataango yi nag la ñu gis moom mooy daal ne am na ay coppite yoo xam ne nag indi nañu ko ci wàllu projet boobu, coppite yoo xam ne daal juróom-ñetti dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci UEMOA indiwuñ ci ay leeral. Ba léegi ci wàllu xaalis bu bees boobu, joriñ ji di Amadou Ba moom daal dina ci jukki. Autolikaay bi di 24 heures mi ngi ñee xamal ne moom ma ngay dalal xel yi, di xamle ne dévaluation moom du amaat comme ni ko ñu bëri nag di yaakaaree. Moom moomu di Amadou Ba, autolikaay bi di 24 heures mi ngi ñee xamal ne daal dina indi ay leeral ci xuloo bi ñuy wax daal ne moom daf ko xuloo ak ki nga xam ne nag moom mooy njiitu réew mi. Moom daal dina xamle ne li ni mel amul tey, amul ëllëg, moom tey jii la gën a jege ki nga xam ne moom mooy Macky Sall. Libération tamit di ñëwaat ci kàddu yi nga xam ne Amadou Ba moom moo ko daal di fësal, ñëwaat nag ci digganteem ak Macky Sall ci wàllu succession ci biir APR ak tamit xeexoo yi nga xam ne moom moo am ci biir APR. Ci biir colikaay bii di Les Échos, su naataango yi duñu xamal ne moom moomu di Amadou Ba yéy na yàbbi tamit jëmale ko ci la ñu koy tuumaal, di wax nag ne moom dafa doon jàppale kii nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Amadou Ba ne nag moom li ni mel daf ko naqari torop, ne sax ba mu ko déggee daf ko daal di bett. Ci biir colikaay bii di L'As, Aminata Touré moom mooy tontu Abdoul Mbaye. Colikaay bii di L'As di ñu jottali ay kàddu ki jiite Conseil économique, social et environnemental, ndaxte Mimi Touré moom la mu gëm moom mooy ne kii di Abdoul Mbaye du mës a baal Macky li tax nag mu daal di koy jëlee ci bopp gouvernement bi. Nee na nag loolu moom moo tax ba moom gisul sax lan la gouvernement bi def, même sax ba mu nekkee njiit ba. Ci biir colikaay bii di Vox Populi, suñu naataangoo yi ñoo ñu yëgal ne kii di Moustapha Cissé Lo moom de daal dinay dakkal lépp loo xam ne nag daf ko mbëbatoon nag ci wàllu politique. Vox Populi du ñu xamal ne ginnaaw ba mu gisee ak xalif général des mourides la kii di Moustapha Cissé Lo daal di xamle nag ne moom daal léegi bépp activité ba mu amoon ca APR bàyyi na ko, bugutul sax nekk candidat ci bépp poste boo xam ne nag tey jii am na ca APR. Nee na nag ma ngay ñaan njiitu APR bi bu mu ko tabb ci benn poste bu mu doon, moom kay dafa dakkal lépp lu jublu ci wàllu politique. Loolu nag wundul ne mi ngi ci l'opposition bi. Nee na moom ba léegi dinay wéy di nekk ak kii di Macky Sall. Autolikaay bii di Le Soleil di ñëwaat ci wàllu dem ak dikk bi ci wàllu saxaar si, du ñu xamal nag ne société Dakar Bamako ferroviaire ñoom de fu mu nekk ni nag ña ngay def seen kéemtalaay kàttan ngir fexe nag ba suqali seen kërub liggéeykaay googu ak tamit lépp lu jublu ci wàllu chemin de fer. Suñu naataango bi sax mi ngi ñuy xamal ne ci fan yi nga xam ne nag moom la ñu dëgmal, am na benn kërub liggéeykaay bu nekk ca Afrique du Sud dina leen jébbal ci lu tolloo ko 6 locomotive yoo xam ne daal dina gën a ñoŋal seen liggéey. Jeexalee ko ak wàllu lamb. Tey ji autolikaay bii di Enquête ñëwaat na ci ab gëstu gu yaatu jëmale ko nag ci li nga xam ne nag lu bees la te nag ñu tàmbalee di gis ne mbër yaa ngi ci dugal seen loxo, muy wàllu MMA. Suñu naataangoo yi nag la ñu gis moom mooy ne bëri na ay mbër yoo xam ne nag fi mu nekk nii ña ngay tàmbale nag di yóbbu seen bopp ci lépp lu jublu ci wàllu MMA. Suñu naataangoo yi duñu xamal ne kii di Bombardier moom moo ko fi tàmbali. Gis nañu nag ne Siteu moom it daal dina ci dugal loxoom. Suñu naataangoo yi nag tey jii la ñuy laajte moom mooy ndax duñu dem sax ba kenn dootul waxati nag ci wàllu lamb, ndaxte fu mu nekk nii ñi nga xam ne nag ñoom ñooy mbër yi gis nañu nag ne bu ñu dugalee seen bopp ci wàllu MMA daal mën nañ cee am dara. Tey jii ko doon colikaay bii di Enquête daal di ciy def ab gëstu gu yaatu. Li moo nekkoon mbokk jëlukat yi li gën a fës ci biir colikaay yi ñu leen di ñaan.
Bismillah. Waaye courant bi daal kon yokk nañ ko nii.